Wala diffusion fausse nouvelle. Il faut que aussi ñu respecter nit ñi quoi, te ñu sentir jub, jubal, jubbanti ci réew mi. Loolu rek laa ci amoon lu may wax. Maa ngi jégalu aussi.
Merci beaucoup, mon frère. Donc di la ko nangul, waxtaan wi dafay dox di wéy. Mbokk yi, tey nag moom yéen a ay yéen internet yi, seen soirée la samedi gi, yéen lañ ko jagleel ginnaaw sortie Ousmane Sonko. Nous vous donnons la parole, chers internautes, pour que vous réagissiez sur l'actualité. Lan moo xew? Ousmane Sonko def na déclaration, def na annonce. Alors naka ngeen ko jàngatee? Waxtaan bi dafay dox di wéy sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Tuuti di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, yaak Xaaj Babacar, yéen ñu féetewoo xarala gi au niveau de la régie, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ci seen taxawaay gu am solo. Tey nag moom situation oblige, kon ñu mayandi tuuti rek, bu ko defee gars yi mën a réagir rek. Xam naa nag li ñu dese ci waxtu bëriwul, internet yi, waaye nag comme yéen ñu fi tax a toog te yéenee tax nuy sonn, wax dëgg fa Yàlla, ma daa dee jël beneen réaction rek, bu ko defee waxtaan wi dox di wéy. Allo, salaamaaleykum. Ku baax, noo def waay?
Maa ngi ziar.
Fàttali ma tur wi ak fi ñuy woowee.
Maa ngi tudd Doudou Gueye.
Am nga 2 minutes pour nga réagir ci sortie Ousmane Sonko bi après sa déclaration ak annonce gi mu def tey. Yow, lan mooy sa réaction?
D'accord, man maa ngi woote ba ci Saint-Louis.
Jërëjëf, di nuyu waa mbokki Ndar.
D'accord, ok, man maa ngi rafetlu émission bi. En tout cas sama bu gàtt. Mooy le premier ministre moom tàmbalee wax ci kaw feebar bi. Mu ne moo daal masawu. Ba pare balaa muy ñëw wax ci wàllu déclaration bi mu def. En tout cas, on a un premier ministre qui fait face à ses responsabilités. Parce que boo jëlee engagement ci dans le cadre de la politique, boo ñëwee au pouvoir, da ngay def face à tes réalités. Léegi nag loolu moo tax muy essayer di jéem a xool nu ñu ko wekkee population bi, à ce que mission bi mu tëj ba léegi mën continuer. Donc nekk na loo xamante ni situation bu doy waar ci moom.
Tuuti ñu jël beneen réaction, waxtaan wi dafay dox di wéy. Mbokk mi, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Yaa Moussa.
Waaleykum salaam, mon frère, noo def waay?
Ça va, alhamdulilah, Moustapha Diop depuis Dakar.
Fat Alaaji Moustapha, sangu tedd bi, ñu ngi lay dalal sur Sénégal 7.
Waaw, man dama doon laajte rek, est-ce que actuellement fi toll nii, ak feebar bu bëri bi ñu nekk nii, est-ce que c'est souhaitable wala c'est accepté à ce que ay terra xaw ma giga meeting ñu koy organiser?
Ok, léegi même maam lu ma fàttali. Alors internet yi ñuy seetaan, mbokk mi def na taxaw seetlu gu am solo. Moom dafay interpeller autorité wala dafay laaj askan wi ndax xel nangu na le 8 gi nu jëm ñu organiser benn terra meeting ak contexte bi nga xamante ni am na feebar, la maladie, la vallée du Rift bi nga xamante ni.
Vallée du Rift.
Voilà, donc am na impact gi mu def, ndax lu ëpp 20 bakkan daal nañ ciy des déjà sax. Ñu ngi leen di masawu njabooti ñi deele, ñu ngi masawu askanu Sénégal ci tawat googu. Kon da nga jàpp ne est-ce que compatibilité war na mën am ci bés boobu entre maladie bi?
Effectivement, malheureusement on n'en parle pas, kenn du ci wax dara. Nit ñi loolu dañ ko def au second plan. Di mobiliser wu pour lan? Pourquoi faire à Dakar? Moom am na.
Donc vous ne trouvez pas pertinent, vous ne trouvez pas pertinent cette mobilisation politique de Ousmane Sonko?
Non mais du tout, non mais du tout. Man j'ai voté pour lui, mais pas pour ce genre de choses, ay rencontre, ay meeting, ay mobiliser les troupes, pourquoi? Pourquoi mobiliser les troupes au même moment yaa ngi gis à côté commerçant yi ñu ngi leen fi jëlee parce que ñu ngi tere nit ñi ñuy dajaloo ay dajaloo yu bon. Foofu jëlee nañ fa ay commerçant en pagaille. En tout cas, j'aurais souhaité ma xool ministère de la santé lan la xalaat ci lii. Est-ce que dëgg la, am na yoon, am na nit di mobiliser wu instant bii nii, ay milliers de personnes di mobiliser wu dans un endroit, après delluwaat ci suñuy kër, tout en sachant que am na ñuy dee, am na ñuy infecté ak yooyu?
Jërëjëf mbokk mi.
Question boobu la doon laaj.
Merci beaucoup mbokk mi. Donc moom dafay laaj, di interpeller, di poser question ne est-ce que xel nangu na le 8 lii Ousmane Sonko nar ak mboolem ñi ko fa nar a fekk, ak waxtu wi nga xamante ni yaa la maladie de la vallée du Rift mi nga xamante ni mi ngi lëmb réew mi, am na lu ëpp 20 bakkan yu ci des, di jaale njaboot ñi deele. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla sàmm réew mi, yokk saafara si. Moom question boobu lay poser. Alors soxna tuuti, ñu wéyale waxtaan wi, jël yeneen réaction.
Waaw, Alioune Badara, maa ngi lay nuyu de. Boo ma mënee toppatool café foofu tamit dina ci baax. Bu ko defee nag moom ñu gën a ràcc rek, gën a jox kàddu gi askan wi, ndax dañ leen di namm léeg-léeg, ndax léeg-léeg ñooy dalal ay gan ñuy wax ci réew mi. Waaye tey nag, wax dëgg fa Yàlla, ginnaaw Elimane jëwriñu Ousmane Sonko wax na ba noppi, day baax tamit ñu jox askan wi kàddu. Bu ko defee yéen a aaye tey samedi bi seen samedi la, ngeen jox ñu seen gis-gis, jox ñu seen xalaat ci tolluwaay réew, mais surtout ci sortie bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko def na ko. Mais balaa maa yëkkati jotaay bi, dinaa dikkaat ci yenn point yi nga xamante ni ñoom ñoo marqué actualité semaine bi, parce que demain vous aurez un très grand rendez-vous fii sur Sénégal 7, mooy votre grande émission Bonsoir Sénégal, war a dalal un ministre secrétaire d'État ci gouvernement bi nga xamante ni moom mooy docteur Alpha Ba. Waaye mbokk yi, dinaa dikk ak yéen ci li ay di njàmbat lu bëri ci actualité réew mi tamit. Balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan bi, ma jël mbokk mi. Bismillah.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, man maa ngi tudd Daouda Mané.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay dalal sur Sénégal 7. Nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Maa ngi tudd Daouda Mané.
Daouda Mané, sang bi, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Sa réaction vite fait. Après.
Maa ngi woote Bignona, maa ngi woote Bignona, membre de la JPS.
Naka waa mbokk yi Bignona?
Waa Bignona ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yal na Yàlla dolli fa jàmm ak sutura.
Namoon nañu, namoon nañu, namoon nañu président Ousmane bu baax a baax a baax a baax.
Kon jeex na, yow rek laay déglu ci 2 minutes rek nga wax ma yow, ginnaaw nammel googu, noo gisee tey sortiem ak li muy waaj le 8?
Bég ak kontaan rek. Bég ak kontaan, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amin.
Di naan gën noonu di wax ay Sonko nii dafa nar a wax ni dafa gën pour wax ak militant am ni c'est un président de parti, dafa gën pour wax ak militant am ni. Gënul pour wax mbirum état. Gars yi dañuy jaawale casquette premier ministre ak casquette président du parti.
Sonko président du parti Pastef moo doon wax ak ay militants.
Moo doon wax ak militant mi. Ñiy gën dina ay na démissionné na nga ne dam leen di ñaan ñu dem naan bu sedd, nga xam ni Sonko moo ngi fii ba 2050. Pastef moo fi nekk. Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Vive le président Ousmane Sonko, vive le parti Pastef.
Jërëjëf.
Vive la JPS.
Macha Allah, borom bi ñëw na. Daouda, ñu ngi lay seer. Daouda Mané, di la jox sa wàccuwaay. Donc waxtaan wi dafay dox di soxna tuuti. Daouda Mané nee na ñii xaar Ousmane Sonko démissionné, nañ dem naa ni jën ndox, te Ousmane Sonko mi ngi fii ba 2050. Nee na namoon nañ ko lool. Ousmane Sonko mi génn tey nekkul Ousmane Sonko premier ministre. Ousmane Sonko mi génn tey mooy Ousmane Sonko président du parti Pastef mi doon wax ak ay militants. Kon mbokk yi, xam ngeen ni événement bi le 8 la, incha Allah rabbi. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee tuuti. Ma delloowaat kàddu gi internautes yi, ndax guddi gi seen guddi la, ñoom itamit ñu daal di réagir. Mbokk mi, bismillah, allo.
Asalaam.
Waaleykum salaam. Yaay booy, na nga def? Boo mënee wàññi bruit bi ne ci sa wet. Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi sur Sénégal 7.
Waaw kay, ñu ngi def.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal.
Sant la bu baax a baax.
Voilà, fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Man nekk Casamance.
Fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Man maa ngi tudd Awa Fall. Awa Fall. Maa ngi woote Casamance. Ah, Sonko de moom vraiment ñun lu ñu toog ci moom. Lu mu wax dafa war a wàññi ceeb bi. Wàññi diw bi. Wàññi suukar bi. Dimbale njaboot dimbale ñu bu sonal woon. Ñun sonn nañu de, ñun jigéen ñi sonn nañu trop. Lépp cher. Waxuñu woon ñu dafa ñu waxoon bu bëggee réew mi. Dina wàññi yëpp. Tey ñëpp ñu ngi toog ci déclaration pour mu wax ni mbirum ceeb bi ak mbirum teg parce que du waxu ko. Waaw, ma affaire bi daal jar na wax nañu wàññi dund bi métti, dëkk bi métti na. Dëkk bi tar na lool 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 lool. Ñun famille xale yi ñun ñëpp ñu ci doom yaa ngi kenn jàngoo ñu toog. Nañu dimbale ci loolu, na wàññi dund bi, na ko wàññi, na wàññi dund bi. Wàññi faju bi, nañu sonn. Sonn nañu trop.
Jërëjëf yaay booy, dégg nañ la.
Na ko wàññi, na ko wàññi, moo gën mu wote conférence de presse yi, na wàññi.
Ah, kon yaay yow maanaam Ousmane Sonko na wàññi wax ji, wàññi conférence de presse yi, ñu wàññi dund gi, wàññi jafe-jafe askan wi.
Na wàññi wax ji, na wàññi wax boo wàññi teesante bi, kaay yaa fi waxoon diw yaa fi defoon, nañ ko wàññi. Ñun sonn nañu trop.
Jërëjëf, dégg nañ la.
Da ngay feebar sa doo am loo fajoo.
Macha Allah yaay, jërëjëf.
Parce que bu métti na de, métti na trop. Nit ki da ngay wax sa diggante sa tool bàmmeel. Lu ñu waxoon dañ def ko de. Un an, un an, un an, 7 mois, 8 mois. War na mën a changer.
Wala ñoom dañu doon comme ñu changé, nañu changé rek. Sonko nii la meloon. Sonko mel loon nii.
Ah, Sonko dafa soppeeku ci diggante bi.
Bu baax a baax.
Lan moo fi soppi?
Ah, yow gis nga.
Ah déet, yow laay laajte.
Waaw, nañ ñu wàññi dund bi rek.
Ok, li nga bëgg mooy wax ji nañ ko wàññi, conférence de presse yi nañ ko wàññi, coow li nañ ko wàññi, nañu te ñu wàññi jafe-jafe du.
Ñu waaw, ñu liggéey.
Ok, fàttaliwaat ñu tur yi ak fi ñuy wooye, soxna si.
Man Ziguinchor.
Jërëjëf.
Fall Ziguinchor nee ma def.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Alors soxna tuuti, ma jël réaction Bougane Gueye Dany, donc le leader du parti politique Gëm Sa Bopp. Moom Bougane daa dee na def réaction ginnaaw bi Ousmane Sonko defee li nga xamante ne ni moom mooy cette déclaration. Bougane nee na ñaxtu national le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% sur tout et les détenus politiques. Maanaam Bougane jàpp na ni ñaxtu national moom moo war a am le 8 novembre, te jàpp na ni Pastef dafa war a dégager jafe-jafe dundu gi ci chertéem, waaye juuti 1% yi, waaye tamit wàllu détenu politique yi. Mu nekk la réaction de Bougane Gueye Dany, moom mi jiite Gëm Sa Bopp. Soxna tuuti, kon ma baamuwaat ko: Bougane Gueye Dany, leader Gëm Sa Bopp, nee na ñaxtu national le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% surtout et les détenus politiques. Waaye du Bougane kese, soxna tuuti, bu nu avancé tamit, y a d'autres réactions sur.